Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu, siyaar, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp bi barakati sayyidil wujud. Xam naa ñu ngi ñëwaat tey ci yenn ci ñi nga xam ne dañu soxla xam li ñu gént lu muy tekki. Tey dafay dellu ci wàllu xaj. Question bi jour yi ñuy tëbal, maa ngi koy jégalu, comme ni ma ko waxee léeg-léeg jot gi fi mu moo ko dul mote, waaye lu mën a xew ci ñeenti laaj wala bu juróom. Kenn ki dafa wax ne dafa gént di xeex ak xaj, di xeex ak xaj. Su fekkee nit ki dafa gént di xeex ak xaj, dana taxawaay ñaari taxawaay. D'abord da ngay xam ne baaxut, loolu moo jiitu. Suñ la nee baaxul, nga ne kon lu muy tegtale ginnaaw baaxul? Ñu ne la day taxaw taxawaayu seytaane, dafay taxaw taxawaayu aussi noonu. Loolu noonu lay noonu, loolu lay tekki. Su fekkee nag xaj daf la matt ci gént, su la xaj mattee ci biir gént, dañuy wax ne loolu day baaxul moom it. Ñu ne lu muy tekki? Ñu ne feebar la, waaye feebar boobee boo xoolee du doon feebaru hôpital, mais feebaru seytaane la. Li ma wax moom, tekkin bi jàng naa ko ci ay téere, waaye gis naa ko it par expérience ci liggéey bi nga xam ne dañ koy def ci wàllu asraar. Nit bu géntee xaj matt ko, feebar la, te feebar la it feebaru seytaane. Maa ngi fàttaliku benn soxna, xale bu jigéen boo xam ne feebaroon na feebar bu xaw a doy waar. Ñu mosoon ma kaa indil village, waaye bi ma ko laajee daal yëf yi nu mu ko dikkale, daf ma waxoon ne dafa gént xaj matt ko, matt yu xaw bari sax. Loolu moo ko juraloon feebar boobu. Alhamdulilah, Yàlla defal na ko sutura. Kon gént xaj matt la moom, dañuy wax ne baaxut, dafay tegtale rek feebar, waaye feebaru seytaane la comme ni ma ko waxe. Su fekkee nit ki dafa gént xaj di ko mbaw, mooy xaj di baw comme noonu muy def, nee nañ loolu de dafay tegtal lu bari coow, maanaam coow la loo xam ne mën nga ko am ak dëkkandoo boo xam ne bu la jege la. Kon ba tey tamit loolu mën nañu wax baaxut. Bu fekkee nag nit ki dafa gént xaj mel ni lu xotti yéreem, c'est-à-dire moo xam dafa mat sa yére mu xotteeku, wala sax daf ko xusi ak weem yum xotteeku, ñu ne loolu de kon nit la boo xam ne dafay dëkk di yàq sa der, maanaam nit boo xam ne daf lay jëw lu baree bari, te nekkul ku la sori, waaye sax ku la jege la. Kon loolu it da ngay gis ne du lu baax. Bu fekkee da nga gént xaj di la dàq, di la dàq, kon dañuy wax ne loolu it baaxul. Suñ ne lu muy tekki, ñu ne nee nañ day dafay tekki noon bu lay fexeel. Su fekkee nag Yàlla dafa dogal mu jàpp la, moom xaj bi la doon dàq, kon noon boobee la muy fexe mën naa sotti. Su fekkente ne tamit jàpp la, rëcc nga ko, moom mooy pexe dina tar lool, waaye nag lu mu metti metti da nga ca mucc. Kon ndeke da ngay gis ne ci gént xaj moom presque mën nga ne 90 virgule nangam pour cent yi baaxul, wala sax presque 100% baaxul, à part ay quelques exceptions yoo xam ne nekk na ci. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon mu ngi nii, xanaa benn boo xam ne ma dollu ko ci, bokkul ci laaj yi, waaye ñëw na ci sama xel, mooy su fekkente ne da ngay gis nit may la ab xaj, bu fekkee par exemple nga doon góor, jigéen may la xaj, wala nga doon jigéen tamit góor may la xaj, nee nañ loolu mën na nekk jafe-jafe yoo xam ne dinga ko dund, yow mi nga xam ne dañ laa may xaj bi, waaye ki la koy teg mooy ki nga xam ne moom moo la may xaj bi ci wàllu gént. Kon mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraan. Ma rappelé leen ne nit su fekkee gént na loo xam ne gu gént gu ko tiital la, gént gu baaxul, mel na ni ci jàngalem yonante bi waxoon nañ ne mën na jug mel ni ku tufli ci wetu càmmoñ gi lu mot ñetti yoon, te ñaan Yàlla mu musal ko ci loolee, bu dee lor mu bañ a egsi ci moom.